Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci jumaa ji, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Su ngeen gisee jataay bi nag fii ci jumaa ji, ci teewaayu Cheikh Mouhamadoul Bachir mu Cheikh Abdoul Khadir, moom mi nga xam ne moo yor kàdduk sëriñ bi, feggoog sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso imaam ci ndeyjooram, ak bokk yi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey bi, waaye tamit kilifay daaira Muxaddamatul Xidma ci njiitul sëriñ Afiya Bousso, sëriñ Abdoul Ahad Bousso mi secrétaire général bi, ak kilifay daayira bi, ñoom ñëpp toog nii teew ci jataay bi. Kaddu yi ñuy bëgg a yëkkati nag, kaddu yu bàyyikoo ci sëriñ bi la, jëm ci liggéey bu aju ci jumaa ji. Waaye xam naa kaddu gi dañuy njëkk a jox sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso imam, moo yëkkati ay kaddu. Bu noppee, Cheikh Mouhamadoul Bachir indi kaddu yi sëriñ bi ak ndigal li nga xam ne moo ñëw ci jumaa ji.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin bi alihi wa sahaabihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi nuyu sëriñ bi toog di kilifa jataay bi, Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh Abdul Qadir, di jaarale sunum nuyoo ci moom, jotal nu ko Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, xafidahu llahu wa raa wa ataala umrahu wa ayyadahu wa nasarahu, amin. Di ñaanal mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ci ginnaaw wér ak jàmm ak xewal ak mucc ak liggéey bu ñu nangu, bu ñu gërëm. Bu loolu wéyee nag, jotaay bi li ko sabab moo di ak soppiku goo xam ne dafa war a rot ci liggéey bi. Soppiku googee nag, kenn jiituwuma ci, ndax liggéey bi ma yoroon, yor ko 30 at yu tegal, ci ndigalul Sëriñ Saalixu, Sëriñ Abdul Xaadir wooma woon ma ba ma ñëw, mu ne ma: demal ci Sëriñ Saalixu, daa am lum lay liggéeyloo, nga defe ko na mu la ko sante, bu la gërëmee gërëm naa la. Loolu sax mën naa ko wax tey ndax daawuma ci àgg, waaye nag liggéey bi dem dem na ak ba agsi fii, ndax ndigal li def naa ci lu ma man, jéem naa ci lu ma tële ba mu agsi fii. Ma xam ne ni ñu koy waxe ak tële dañ koy gàttandu. Baatub liggéey bi tam ne woon ci man, ma delloo ko ko, ndax ni tële di ni man di amee ni la tële di amee. Xëy na sax am na ñoo xam ne ñi xëy na ñoo ma ëpp at te ñu ngi doxi seeni soxla, waaye fii ma toog nii, bu ma doon jóg bala maa jóg dañ may yëkkati. Wax na ma ko, jox na ma ndigalul noppalu ci julli gi, waaye mu ne ma jumaa ji ak barab bi na nga ci wéyal sab liggéey sa kem kattan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi lisi jaalana xayra ummatin uxrijat linnaas.
Alhamdulillahi alladi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe murid yëpp, ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha ak kàddoom ak xalaatam lañuy jéem a jottali tawsiyaat yi nga xam ne moo bàyyi ko ci moom, jëme ko ci mboolem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ak mboolem mbokkum jullit, ndax innamal mu'minuuna ixwatun la ci sëriñ bi waxoon, inna shaytaan lakum aduwwun. Dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun ak tey la, inna shaytaan lakum aduwwun ak nax la. Mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag, tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun, nax gi ci inna shaytaan lakum aduwwun mënu ko yàq. Kon lu muy wax jullit yëpp lay wax. Kon ñi ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigalu sëriñ bi, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ak wér, gën a dolli kattanam ba mu gën a yëkkati liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ndax waxuma du ko yaakaar Sëriñ Tuubaa, waaye képp ku bëgg lu baax rek ak yàggam fi, xam nga ne njariñ lu rëy rëy la. Moo tax ñëpp maase ci bëgg mu yàgg fi, ndax lu mu fi gën a yàgg lislaam gën a yëkkati ko, lu mu fi gën a yàgg it yoon mu gën a yëkkati ko. Ndax moom itteem jëpp ci li muy baagante génnut jaamu Yàlla, liggéey Sëriñ Tuubaa. Man damay yéem sax, ndax ba ci koor gi damay wax ne sëñ bi di ko xool ci moom da nga du amul lay, ndax moo lay ëpp at fuuf, dàq laa jaamu Yàlla fuuf, gën laa xat fuuf, ëpp la yitte fuuf, te ma njàng mi du ko manqué. Kon wenn lay wooy mën am rek mënta am. Moo tax bi may ñëw ma booleeg Cheikh Mamadou Fadil di jarbaatam. Xam ngeen ne lu mel ne lu ci ëpp moom la, moom ku mu yónnee moom lay boole moom. Muy loo xam lu yàgg la nag. Kon ñu ngi nuyu Sëñ Maamun, di teg nuyoo bi ci sa loxo ak suñu bokk bokk yi ñu fi nekkal yëpp, nga xam ne buñ la tuddee rek moom na leen yóbbaale. Leen jot li kàddu sëriñ bi ak cantam ak ngërëmam ci liggéey bi ngeen ko nekkal, muy jumaa ji nga xam ne lim ci mujj wax rek doy na sëkk. Buñ ko mënoon def wurus ak jamaa sax la wax, yaakaar naa kon moom lañ koy def, ndax xam ne ji Sëriñ Tuubaa daal woon. Ndax Cheikh Mamadou Fadil daa waxoon ne, sëriñ bi daa waxoon ne jumaa ji, sëriñ bi ba mu leen woowee da leen wax ne leen ku ci jiitu jiitu ba faw, ku ci feeñ feeñ ba faw, ku ci nëbbu nëbbu ba faw, ku ci ëpp daraja yaay ëpp daraja ba faw. Kon lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Mahamadou Moustapha ci mujjug sëriñ bi, ci mujj gi booba sax fekk na tuuti la fi sëriñ bi amaat, ñëw na fa siyaare si rek, sëriñ bi ne ko: Modou Moustapha, mbaa sama jumaa ji yéen a ngi ciy góorgóorlu? Na ngeen xam ne lu sotti la ba noppi, dara mënu koo te am. Képp ku ko nar a gàllankoor nag, bu dee borom ndombal tànk, danañ watt ndombal tànk la, bu dee kaneen it lëf dana ko gaar loo xam du ko tal. Kon jumaa ji moom mooy liggéeyu sëñ bi. Cheikh Mouhamadou Mountakha it dégg ngeen kàddu yi mu ci wax, muy kàddu yoo xam ne yu baatin la, yoo xam ne mëneesu ko wax. Tax na mu wax ne li des ci liggéeyam bépp ci jumaa ji la koy jëmale, ndax ndigal la, ndax moom day dàkk rek, dàkk bëgg sëñ bi, waaye xam na ne ndigam da doon dàkk rek, sëñ bi joxoñ ko, gëstootul fenn fu dul jumaa ji. Kon sëñ Maamun, sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la sant la it Yàlla, ndax tawfeex ju rëy la ci liggéey bii, ndax jumaa ji moom mooy léppi sëriñ bi. Kon nag ku am tawfeex yi jiite fi 30 at wala ñett te defoon ko ci ndigalu Sëriñ Saliou, loolu cant gu rëy rëy la, ndax loolu yombut. Ndax Sëriñ Abdou Khadre 20 at yi mu fi am sax dañ ko daa yéem, dañ daa yéem ne moo gën a yàgg ci imam ji, waaye Yàlla def na fa tabaarakallaahu jiitu nga ko lu bari fa tabaarakallaahu. Kon liñ lay ñaanal suñ borom gën a dolli sa kattan, gën a dolli sa wér, ndax ni la ko sëñ bi waxee rek, jaamu Yàlla kenn du ci wàcc. Ndax ku xool ci moom rek xam ne jaamu Yàlla kenn du ci wàcc. Liggéey Sëriñ Tuubaa itam la Sëriñ Mënu bi daa wax rek, am murid du wàcc. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Moo tax dalaa wax ne la wàcc naa la ci liggéeyu jumaa ji, ndax loolu ay cër, ay cër a koy def. Boo demee ba mënatul nag, yéene dañuy wax ne ko sëñ bi waxoon, niyyatul mu'mini ablagu min amalihi. Waaye daa waxoon ne loolu nu ngeen ko firee, ñu ne ko mooy yéene julli moo gën a jëf. Mu ne niyyatul mu'mini ablagu min amalihi, dafa mel ne daa wax ne yéene dafa mel ne dangaa ñëw ci ronu garab, moom sëñ moo ko waxoon, nga yittewoo ci meññal ma, nga yóotu fa sa loxo ba fa sa loxo jëm te jotuloo ko, suñ borom lay la biir ne la wutalub lonk, nga wutalub lonk, lonk lépp fekk sa fi nga toog. Ñaan loolu mooy niyyatul mu'mini, da ngay jéem ba tële la yow suñ borom door ko mottali. Wax na ci wax ju gudd la joo xam ne ngir leeral, waaye kon mooy li nga def yow, jëf nga ba yéene ba fa nga mën a àgg, nga ñaanal sa bopp sëñ bi mu yeewi la. Waaye sëriñ bi wax leen ne la liggéey Sëriñ Tuubaa kenn du ci wàcc, dama lay teggil jiite gi, ndax xam naa loolu moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Waaye jëmmi lii liggéey Daaray Kaamil ji ak barab bi nam la ko dénk woon, sañu koo dindi, ndax daa fekkoon ñu dénk la ko ba noppi, Sëriñ Saaliw dénkoon la ko, te lu mu fekkoon Sëriñ Saaliw def ko da ko yokk waaye du ko wàññi. Barab bi Yàlla def ci jamono Sëriñ Sidi Muxtaar, ci boo ko Sëriñ Sidi Muxtaar tegee ci loxoom, mu tànn la teg la fi. Nee na loola it kon na nga war a, na nga yore woon liggéey ba, dara wàññiku ci. Kon nag yow, kon kenn du leen soññ ci ni ñu ko war a yor, ndax xam ngeen ko. Te kiimaan itam am ci, ndax Sëriñ Tuubaa moom suñ borom da ko may gis bu neex, ne ko Sëriñ Abdou Lahad daa waxee, Sëriñ Tuubaa gis bi dafa neex. Lu ne ci kanamam rek ko gis xasida yi rek, waj'al binaa'iya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa hilmi, nga xam lu noppi la ba noppi, mbirum yëpp noonu la mel, lépp itam da koo leer. Daa waxoon ne ci njaarim la ma suñ borom wane dina nar a xew sama ginnaaw, ma fàggu lépp. Ndegam nag ba muy digle jumaa ji daa waxoon ne daa woo Cheikh Ibrahima Fati, Maam Thierno, ne ko jiite liggéey bi. Jumaa ji sax ñu bari xamuñ ne tàmbali nañ ko ci kanamu sëñ bi, mooy fi jullikaay bi nekkoon dañ ko toxal. Maam Thierno moo nekkoon jëwriñ ji liggéey bi. Mu ne ko Sëñ Modou Moussa ak Sëñ Balla Coro nañ doon say ndaw sa digg ak tubaab bi ak ci liggéey bi. Daan ne Cheikh Mouhamadou Farid ak Serigne Massamba dem leen ca carrière ba. Daal di wax Sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke Buso na nga ko xiblaal. Ci wax itam ci lu ñu bari yéemu mooy Sëñ Buso ilimaan ba mu njëkkee julli fekk na fi Soxna Fat Ja, Soxna Fat Ja. Soxna Fat Ja dafa daanu jël ndax la ci Sëriñ Tuubaa waxoon borom saam te muy ab sëtam. Kon suñ moom lépp lu ngeen gis ci mbiram rek am na lu ko waral. Moom mii nag maanaam Sëñ Mbàkke Buso ci lu wóor sëñ bi daana wax ne ci suñ son bi laa ko déggee. Sama jumaa ja ca Tuubaa de bu àggee ba Mbàkke Buso di ko jiite. Bu baax ba Mbàkke Buso di ko jiite. Kon nag boo amee tawféex dib sëtam doomu Sëriñ Tuubaa tànn la te diisoowu ci kenn, kon loolu tawféex féetewu kaw.
Wax na yi am na ci yoon loo xam ne sëñ bi daa wax ne sama jumaa ji Tuubaa de bu àggee ngeen di fa julli, ma leen di gis te du ngeen ma gis. Loolu mooy laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar. Kon dañ lay ñaanal rek li ci des lépp mu sotti ci seen loxo ba dund lu ëpp 100 at, ndax Yàlla mën na ko te tëliwut lu ko te tëliwu ko. Ginnaaw bi nag sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ci boppam moo tànnal boppam Cheikh Mouhamadou Fadil mu Cheikh Abdoul Khadir, wax ne amul dara lu muy soppi ci jumaa ji. Comme suñ maamun am na ngànt, fa mu taxaw woon na fa Cheikh Mouhamadou Fadil taxawe, ndax loolu itam lu kiimaane am na ci lu ma wóor, lu ma nongoo ci lam ñi Sëriñ Saaliw yéenoon na yàgg na ci mujj Sëriñ Abibu bi mu tàmbalee màggat, xalaat jox ko Sëriñ Fallu daana, waaye li ma jaaxal de at yu néew yi ginnaaw bi la ko door a yebal muy jiite Masaalikul Jinaan ak di fa ubbiloo jàkk yi. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi itam xam ngeen ne bi mu demee ba am gànt, yan bi nekk ci loxoom la Cheikh Abdou Khadir yoon, ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mourtada yor ko ba mu fi bañ fi bàyyi ko, moom moo taxawee liggéey bi. Bi mu demee ba xam ne liggéey bi diis na nag, mu jël Sëriñ Fallu jiital ko ca. Ànd nañ ba taay ci robi kilifa yëpp, booba tëli tëli àggagut fii, waaye teewul bu agsee danaan Sëriñ Fallu na jiite. Kon ab joxoñ la woon, kon day mel ne joxoñu Sëriñ Tuubaa la. Te Sëriñ Fallu itam mate na ko sëkk, waxuma sax doomu Sëriñ Abdou Khadre ji, waaye koo xam ne ba mu tabaxee jàkka ak léegi mën na fanweeri at, dëkk ci néegu seng. Loolu kon day fàttali rek Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdou Khadre itam noonu la meloon. Jàkka ji moo njëkk a nekk terrasse ci tabaxam. Kon Sëriñ Fallu mate na ko sëkk, doy na ñëpp, ñu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp ñor leen, doy na leen. Te am na ci tawfeex it, ndax maamam Cheikh Ibrahima Fati moo ab sëtama te moom la sëñ bi liggéey la woon jumaa ji. Kon loolu jën tawfeex la. Cheikh Mouhamadou Fadil mi ko àggale itam njëkk koo jiite, moom lañ ko tudde Cheikh Abdou Khadir toppaat ca. Kon boo bëtu ko duggaat ci loxoom, kon demee lépp junj Sëriñ Tuubaa la. Kon moom kon noonu rek la demee. Kon dañ ko ñaanal moom itam ni ko Sëriñ Maamun taxawee woon, Yàlla na ko taxawee lu ko ëpp te bañ am benn gàllankoor, benn jafe-jafe. Sëriñ bi wax ne ñi nga xam ne ñoo doon ay naayibam, fekk ci jiitu di sëriñ Afe Buso ak sëriñ Baara Buso, nañ xam ne ñoom itam ñooy naayib bi Cheikh Mamadou Fadel. Ndax ku ne xam na ne boo demee Makka ak Madina ay imaam yu bari moo fay ne. Loolu itam comme ñoom nañ ko xamee noonu, xam ne liggéey bi benn liggéey la. Kon loolu amul dara lu ci bi soppi. Lam ca dolliwaat rek ne naa ko ci wax mooy ñu gën a sàmmonteeg war mooy barab bi, xam ki fi tëdd, xam ne jumaa ji bokkut ak jumaa yëpp. Liñ sañ wax jumaa yëpp sañu su ko wax jumaa Tuubaa. Nee na bayaan bi nga xam ne nag joxe woon na fi ndigal bu wax suñ moom mii la ko joxoon sax, la joxoon ndigal le ne ko bu jàngatee arab ba na ko def wolof, ndax nee na xutba bi li muy jariñ mooy nit ñi dégg ko. Ginnaaw ba mu soppiwaatee ndigal le nag wax ne nañuy jàng bayaan bi, mu wax ma ne naa wax waa Moukhaddamatoul Khidma yi nga xam ne ñooy taxaw loolu, ñuy gën a leeral bayaan bi ba nit ñi di dégg diine ji bu baax, di ko ci tàmbalee di ko ci yemale te bañ cee doon leneen. Neen daal bëgg na ñi julli si bayaan bi nga xam ne élément ji dana ko def, ñu koy jàng bu baax ba nit ñi dégg ko bu baax te bañ koo gàttal te yemale ko ci, ndax jumaay Tuubaa du barab boo xam ne li ñuy wax actualité duñ ko fi waxtaanee. Man na am na yeneen barab yu ñu ko mën a waxtaanee furu jumaay Tuubaa. Nee jumaay Tuubaa joom nañ ko yemale ci diine ji ndax dafa jege sëñ bopp. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne wax na ko, ak sant leen nag Ci taxawaay bi, ci koor gi, yitte ji, bàyyi seen yitte yëpp ak seen soxla, nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu la kenn amul lu ko ëpp. Kon mi ngi leen ci ñaanal. Kon suñu affaire ngi nii di agsi mooy kon si wa shahida shahidu min ahliha. Kon ñu ngi jeexale foofu kaddu yi, di ñaan ni ko sëñ bi diglee rek, Yàlla dimbali ñu, ñu am kàttan ak wér, def ko ni mu ko bëggee. Ndax Sëñ Saaliw kat daa wax naa ndigal ab caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Kon ndigal li rek mooy li ci am solo. Maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Mountakha bi muy yóbbu Cheikh Serigne Moustapha Cheikh Abdou Khadir Masalik, ndax moo ko tànnoon. Ba mu jógee kër Serigne Sidi Mokhtar boo moo Serigne Cheikh Serigne Abdou ñu ànd, damaa ne ci sama biir kër gi rek, ñu jekk-jekk ne ma Serigne Mountakha ak seen ci kër gi. Ma gaaw génn ci ñu toog saal bi, mu ne ma Serigne Sidi Mokhtar ke laa doon waxtaanal ci mbirum Masalik, ndax ku ko mën a taxawee, ndax suñu ebu mu fa ne woon dafa am ngànt. Sëriñ Sidi Mokhtar nag nee na ma delloowaat na lépp. Man nag li ma xalaatoon mooy dama ne woon naa la ko yëgal bala ma ko wax. Muy Sëriñ Moustapha Sëriñ Buxaari daal doy na ma sëkk ci taxawaayu Masalik. Ba moo ko waxee ma ne ko waaw, loolu de Mbàkke mat gi de moom mat na ko sëkk moom. Bu fekkee juggi du diis ci moom de, moom gis ma ku ko dàq. Sëriñ Muntaxa ne ma ah, ñun ñi ñëpp kay li ñuy def mënuñ ci dara, kon suñu ko bañ baat boobu la ma ci def, dama ko fàtte ba léegi. Mu ne suñu ko bañ kenn, ndax ñun ñëpp li ñuy def mënuñ ci dara, kon ñun ñëpp nañ ko jàppe noonu rek. Yaa fa ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di sant, di leen gërëm, di leen ñaan bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kon mbokk yi, yéen a ko gisandoo, jataay baa ngi noonu. Ndigal li moo bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mamoun Bousso imam jiital na ko ci li mu wax lépp, dégg ngeen ko. Waaye ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor kàddoom, ñëw fi, sëriñ bi boole ko ak Cheikh Mouhamadul Fadal moom sëriñ Abdou Latif ngir mu indi ndigal ni mu ko leerale. Leer na mooy ginnaaw bu Cheikh Mouhamadul Mamoun Bousso amee ngant, jox na ndigal Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Abdoul Khadir ngir muy taxawee imaam ak ajuma ji. Def na naay ay naayibam tamit, sëriñ Afiya Bousso imaam ak sëriñ Baara Bousso. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy waraloon jataay bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.